Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mooy way di ñu firil alquran de. Waxoon na ci njëlbeeni tafsir bi ne laa budda min tafsir alquran min maarifati kalaami al arab wa maarifati al ahkaam alshariyati wa maarifati al bayaani wal badii wa laa budda min nuurin fi qalbi al mufassir. Jàngaloon nañu ne firi alquran soxla na ki koy def mu góorgóorlu xam dara ci waxi yaaram, mu fexee xam lenn wala lépp ci ahkaamu sharia, kadalika itam xam-xamu bayaan ak badi ak it fokk leer dana nekk ci xoli jaam boobu de. Moo taxoon ci gëstu yi ci téere bi ñuy wax Al Burhan fi ulumil Quran, waaw, doon nañ ci jàngat ay jàngat de. Doon na wax ay tanbihaat fi ma yaqaw fi nasxu. Waxoon na jumhur ulama ñoom dëppoo nañ ne nasxu du am lu may ci loo xam ne ay ayaat la yoo xam ne dafa aju ci amru ak nahyu. Am ñu ci dolli ne ayaatu axbaar yi danay am nasxu. Ñeneen ne benn wax bi la de, suñ ko itlaaqee taqyid ko, waa dafay nekk aay yoo xam ne yëpp doo xam ne dafay aju ci amru ak nahyu de. Mu ne tambi fi tafsir quran yi, mu ne i'lam anna suwar al quran al azim tanqasimu bi xasbi ma daxalahu nasxu wa ma lam yadxulu ila aqsaamin. Mu ne ahaduha maa laysa fii naasixun wala mansuxun wa hiya 43 suura. Ci tënk mu ne waaw, na nga xam ne aaya yi nga xam ne ci lañuy nasaxee alquran, am na ci aayaat yoo xam ne waaw, dégg nga, dafay nekk loo xam ne saar la yoo xam ne amul naasix, amul mansuux. Mu ne 40 saar la ak ñett de. Bokk na ca suratul Fatiha, amul naasix, amul mansuux de. Bismillah ya cheikh. Suratul Fatiha amul naasix, amul mansuux. Suratu Yusuf amul naasix, amul mansuux de. Suratu Yaasin noonu, suratul Hujuraat noonu. Ba nga lim 40 saar ak ñett yoo xam ne nii amul naasix, amul mansuux. Ba tey mu ne ñaareel ba saani maa fii naasixun wa laysa fii mansuuxun. Mu ne yooyu juróom-ñetti saar la de. Boo demee ci alquran da nga fa fekk waa juróom-ñetti, juróom benn saar yoo xam ne nii amul naasix, dégg nga de. Da nga fa fekk juróom-ñetti, juróom benn saar yoo xam ne nii, dégg nga, maa fii naasixun wa laysa fii mansuuxun de. Mu ne saar yooyu nag mooy suratul Fathi ak saaru Xachar ak Munaafiquuna, waaw, ak saari Taxaabun ak suuratu Talaaq ak suuratu Laala. Yaatu na, waaye dañ koy tënk fii ngir waxtu wi de. Fi dellu ci tafsir bi, Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi ngi way di firi téere bi de. Mu ne alhamdulillahi darajaatun, aljannatu samaanin, walhamdulillahi samaniyatu xurufin. Man qaala alhamdulillahi istaxaqa maratib aljinaani samaan. Rabbil aalamina, maliki alaalamina, jami jamu aalam, wal aalam kullu ma siwa llahi tabaraka wa taala, jumi'a mudakkaran liyastaghriqa almawjudat kullaha. Arrahman almunim bi jalaili ni'am wa zawahiriha, arrahim almunim bi daqaiqi ni'am, maliki yawmi ddin, almaliki yawmi aljazaa, almaliku kulla yawmin, walakin kulla yawmin yujadu munaazi'un lillahi fi mulkihi fi juz'in min ajzaa'i alaalami. Amma fi alqiyaamati fala munaazi'a lahu fi mulkihi. Idaa takallama liman almulk laa yajidu jawaaban min ay insaanin fa yujibu nafsahu lillahi alwaahidi alqahhaar. Almufassiru alakbar Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wal muraqi al azam wa habib rasulillah sallallahu alayhi wa sallam jàngale na, nee na alhamdulillahi ay daraja la de. Waaw, aljanna juróom-ñetti daraja moo fa nekk. Mu ne alhamdulillahi juróom-ñetti xaraf la. Képp koo xam ne wax nga alhamdulillahi rek, waaw, ci mbaaxu Yàlla yelloo nga juróom-ñetti daraja aljanna yooyu de. Rabbil alamina, mu ne Yàlla mooy borom mbindaafoon yi, moom moom jaam yi, moom moom mbindeef yépp. Mu ne loolu jamoo la ci naxu, mooy jamoo alam. Mu ne alam nag lépp lu dul Yàlla rek, waaw, du tàbbi nga ci alam de. Jamu muzakkar lañ ko def ngir mu bëmbastal lépp lépp mboolem Mbindeef yëpp si yëpp dañ ciy dugg de. Rahmaani, ka daa ji xéewal mbindaafoon yëpp ci àdduna. Mu ne mooy ki nga xam ne mooy yore xéewal yu màgg yi de, ci yu feeñ ak yu nëbbu. Arrahimi, ka daa ji xéewal jullit daal ci àllaaxira. Mu ne kooku mooy yore daqaa'iq neemi de. Maliki yawmu diin mooy booru bés penc. Nga xam ne nag tey am na ci àddina ñuy woo buur de. Mu ne Yàlla mooy buur bés bu nekk, waaye am na ci àddina ñuy xëccoo moom nguur gi, ñu leen di wooyee ay buur, ñu koy wuyoo. Waaye bu yawmal qiyaama, Yàlla gannaaw bu mu faatee ñëpp, ba rey ñëpp ci ndigalam, ki mu dénk roxo yi muy Israël, mu rey ñëpp, mu ne ku des? Mu ne ko man rek maa des. Waaw, sa ndigal lay xaar. Yow yaay buur bi nga xam ne doo dee, nit ak jinne yëpp dee nañ, malaaka yi dee nañ, man rek maa ci des. Mu ne ko reyal sa bopp. Mu rey boppam de. Yàlla ne limanil mulkul yawma? Kenn du tontu, kenn du tontu. Mu tontu boppam ne lillaahi alwaahidi alqahaari, ñeel na Yàlla mi nga xam ne kenn la ci lépp, te moom mooy notaakoon mbindeefam yi de. Lamma asna al abdu ala rabbihi bi qawlihi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin, istahaqa muxaatabatahu fa xaataba alxadrata bi qawlihi iyyaka na'budu la na'budu illa iyyaka wa iyyaka nasta'inu la nasta'inu illa bika. Lamma asna ala rabbihi qaala lahu iqtarih alayya kulla ma shi'ta min al-matalibi. Qaala al-abdu ihdina sirata al-mustaqim. Talaba al-hidayata min Allahi tabaraka wa taala ila sirati al-mustaqim, wa sirati al-mustaqim wa siratu al-anbiyaai wal mursalina. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne bi nga xamee ne nag jaam bi ñaan na boromam, bu mu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, bi mu waxee tagg Yàlla ne alhamdulillahi, alhamdu mbooleem xaaji cant yi, lillaahi ñeel na Yàlla, rabbil alamina kay borom mbindeef yi de, arrahmaani ka daa ji xéewal mbindaafoon yëpp ci àdduna, arrahimi ka daa ji xéewal julit daal ci àlaaxira, maliki yawmi diin kay borom bés penc bi de. Bu mu waxee rek, jaam bi bu mu waxee loolu rek, yelloo na waaw waxtaan ak Yàlla de, deeyaaleeg moom. Mu daal di wax: iyaaka, yow daal, naabudu la ñuy jaamu, jaamuñ kenn ku may yow. Iyaaka, yow daal, nasta'iinu la ñuy dimbali ko ci jaamu gi de, yow la ñuy dimbali ko ci jaamu gi de. Bi mu ko waxee loolu nag, buur bi may ko nag ne ko waxal lu la soob, sàkkul lu la soob, ñaanal lu la soob, man maay maye de. Waaw, Yàlla yenkewal jaam bi nag mu am tawfiq. Mu ne ihdinaa, Yàlla ñuy jubal, as-siraata, yoon wa, al mustaqim ba daa ñu jub de. Cheikh Ibrahima ne ñaan na hidaayatu ci Yàlla tabaraka wa taala. Hidaayatu boobu mooy siraatu mustaqim. Siraatu mustaqim boobu mooy yooni yonent yi, ambiyaaw ak mursalina de. Siraata alladina an'amta alayhim, al ambiyaaw fihim man an'ama Allahu alayhim, am yaxsuduna annaasa ala ma aatahum Allahu min fadlihi, faqad aatayna ala Ibrahima alkitaba wal hikmata wa aataynahum mulkan azima. Fihim man an'ama Allahu alayhim, fa jama'u bayna almulki wannubuwwati. Fihim man ibtalaahu Allahu bi balaaya azimatin, law qaala siraata alladina ubtulu aw siraata alladina qutilu aw siraata alladina zubihu la xaafa al-abdu min hada, walakin ta'lifan lil abdi wa tanshitan lahu wa tatyiban li xaatirihi qaala siraata alladina an'amta alayhim. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, mufassir akbar wal muraqi al a'zam wa habibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy way dañuy jàngal ci tafsir bi de. Mu ne bi nga xamee nag ne jaam bi sàkku na ci Yàlla hidaayatu, siraatul mustaqim, yoonu ñu yonent yi ak mursalina yi. Mu ne yonent yi nag am na ci ñoo xam ne Yàlla daf leen a xéewal xéewal gu bat bu ànd ak nattu. Mu indi laaya ji: am yaxsuduuna naasa alaa maa aataahum Allahu min fadlihi faqad aataynaa Ibrahima kitaaba wal hikmata wa aataynaahu mulkan aziiman. Mu ne am na ci ñoo xam ne dañoo boole diggante nguur ak nubuwatu. Am na ci ñoo xam ne ci yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, Yàlla daf leen a nattu woon de, ay nattu yu métti, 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 yu màgg. Waaw, moo tax mu ne su waxoon ne siraatal ladina ubtulu, yoonu ñu nattu, wala mu ne siraatal ladina qutilu, yoonu ñu rey, wala mu ne siraatal ladina zubihu, yoonu ñu rend de, yooyu yëpp dal na ay yonent de. Ni kon jaam bi dafay ragal, waaye ngir mu tàggat xolam, sawarloo ko ci boromam, yaakaar loo ko mu am yaakaar, tatyiib xaatiram, mu ne siraatal ladina, yoonu ñaaña nga xam ne an'amta, xéewee nga, alayhim, ci ñoom. Loolu la ñaan de. Laysa kullu anbiyaa'i mun'aman alayhim, baaduhum mubtala bi ashaddil balaaya.
Min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqa gayr almaghdubi alayhim. Warada an rasuli sallallahu alayhi wa sallam annahum alyahudu wa wasafahum quran bi annahu ghadiba alayhim. Alyahudu hum alladina alimu wa lam yacmalu bi ilmihim fa ghadiba allahu alayhim. Wala dallina warada an rasuli sallallahu alayhi wa sallam annahum annasara. Annasara dallu an tariqi, ma arafu alxaqa, hum jahala faqat, hatta jaalu al-abda rabban min shiddati jahlihim wa xamaqatihim. Amma alyahudu faqad alimu walakin lam yacmalu bi ilmihim, wannasara juhaalun faqat, gayr almaghdubi alayhim wala dallin, amin. Laysa min alqurani, innama huwa taabiu llahi tabaraka wa taala ka taabi almalik alladi taba bihi makanahu, foofu la yem. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass al mufassir al akbar wal muraqi al azam wa habib rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee na yonent yi du ne ñoom ñëpp la Yàlla xéewal de, ci xéewal goo xam ne du ànd ak nattu de. Ñenn ci ñoom daf leen a xéewal, waaw, ñenn ci ñoom daf leen natt, nattu yi gën a métti ci natt yi. Dégg nga, ci yonent yi de ak siddiqiina, shuhadaa, saalihiina, wa hasuna ulaa'ika rafiqan. Gayril maxduubi du yooni ñi nga xam ne danga leen a mere, du yooni ñi nga xam ne danga leen a sori yërmande alayhim ci ñoom. Mu ne rot na ci hadis, waaw, ci riwaaya ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na la ko boppam de. Nee na mu maxduubi alayhim ñooy yahud yi. Yàlla mel na seen melo ci alquran, wax na ne daf leen a mere ñoom yahud yi. Waaw, ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoom dañoo xam, waaye ñoom jëfe lañ xam, jëfewuñ ko. Yàlla mere leen de. Wala daaliina du càggan, waaw, ñoonu ñuy réer réer. Rot na jógee ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam ne wala daaliina ñooy nasaara de. Nasaara yi ñoom dañoo réer walis yoonu njub, xam nañ ko waaye dañoo diingat, xamuñ dëgg. Ay woy réer lañ de, noonu rek lañ, duñ leneen. Seen ak réer nag yóbbu na leen bañ jël jaam bi ngir seen ak réer gu jéggi dayoo, def ko muy borom bi di ko jaamu, te loolu du dëgg, ngir seen ak ndof ak seen ak caay-caay ak seen mbon. Yahudi nag ñoom xam nañ, waaye ñoom dañoo jëfewul lañ xam. Nasaara yi ñoom dañoo réer rek. Waaw, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin, amiin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ngi day sawaab, yal na Yàlla ñoom te yal na Yàlla baal te xamal ñu ko. Yàlla mi ko tàmbali maag si fii, yal na ko Yàlla mottali jàmm ci te bañ cee dog ak mbokk. Ci barkeeb Alxuraan Yàlla ji, ci barkeeb ki ñu ko wasal ci moom, barkeeb ki tax ñu wasal ki, barkeeb diin islam. Innahu ala dalika la qadir wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.